Maanaam taxawaayu Africa Bloom moom mooy taxawaayu Mouhamad Nazir Samb rek, nga xamante ni ni ma koy faral di waxee rek, kenn la rek ci dongay borom daaru yi, kenn la ci jëwriñi Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamante ni mooy xalifu borom daaru. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Serigne Bassirou, lépp lu mu yëkkati rek daanaka da ci jiital Mouhamad Nazir, ndax xam pëstéefam ak xam yéeneem ci liggéeyal borom Daaru Muxti. Ba tax na mu ci jaayante suba ngoon, guddeeg bëccëg, ndax niñ ko gisee fii rek ci màggal gi, ni lépp xéwal yi yaatoo, noonu la ko defee tamit ci yeneen bërëb yu fasamti ko, rawatina tàmbalee ko ci bërëb bu sëriñ bi, Sëriñ Bassirou Anta Niang, def ko ci kër sëñ Moustapha, def ko ci mboolem ay yeneen kër yu baree baree bari. Waaye taxawaay boobu du dara rek lu dul ab taalibe buy liggéeyal sëriñam ci bis yoo nga xamante ni bis yi sant suñu borom la, te ñu war cee berndeel jaam yi. Donc ay nag ak ay ceeb ak yu baree bari rek taxaw na ko ci. Waaye liy tënk taxawaay boobu de yëpp rek mooy taalibe buy liggéeyal sëriñam. Donc mooy PDG Africa Bloom, waaye nag taalibe borom daaru la, bu gëm borom daaru, bu am yéene liggéeyal borom daaru. Kon loolu rek laa ci mën a wax ci par rapport ak taxawaayu Africa Bloom. Leneen li ci dolleeku tamit mooy chantier bu mag bi nga xamante ni xam naa du ñàkk ñu def ci yeneen reportage. Moom la ko sëriñ bi yëkkati tamit teg ko ci loxoom, muy rénovation grande mosquée de Darou Mouhty. Donc loolu daal ci tënk rek mooy taxawaayu Africa Bloom ci bisu màggal daaru. Te leneen la ci dolleeku tamit, lépp lu jëm ci communication bi moom la ko sëriñ bi jox, mu def ci ay taxawaay yu am solo, ànd koog vraiment ay professionnel. Mën naa ci tudd kenn, Mohamed Fall Al Amin di PDG Set Afrique, nga xamante ni li mu war a taxaw yëpp ci communication bi taxaw na ko ci, jàpp na ko ci, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ndaw moom dafa mel ni nit ñi dañ ko dul bàyyi xel, waaye lu mas a taxaw ci àdduna rek ay ndaw ñoo ko taxawal. La ca jiitu mooy alxuraan ci boppam day lim ay passage yu bari ci suratul kahfi, di lim ay taxawaay yu ndaw ak yonent yàlla Ibrahima. Suñ borom da koy taarixal bi mu nekkee ndaw ak taxawaay yi mu amoon. Loolee tamit ba yoonu murit bii ñu nekk tamit, Cheikh Ahmadou Bamba bi muy woote yoonu murit, ay ndaw rek la ko àndaloon. Mën nga ni kenn ca mooy borom Daaru Muxti mii ñuy màggal bis bi. Ba Serigne Touba di dem ci géej gi, boobu 30 ans la amoon. Donc boo xoolee te moom la Serigne Touba joxoon responsabilité yëpp. Donc ku am 30 ans nag ñu jox ko responsabilité yi te mu gënoon faa doon kilifa, kon ñee ca des ban âge lañ amoon? Donc dafa mel ni kon yoonu murit ci taxawaayu ndaw ci la dëgëre, l'islam tamit ci taxawaayu ndaw. Saxaaba yi ñi waroon sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni Seydina Alioune ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ay ndaw lañ woon. Donc parce que sallallahu alayhi wa sallam ci 40 ans ci la jotee mission, te ñi ci ëpp moo leen magoon. Donc loolu yëpp day wane ne rek lépp luy sotti ci àdduna rek ay ndaw ñoo koy sottal. Kon nag ndaw yi àdduna bi ak ndaw yi Sénégal nañu gën a bàyyi xel, gën a góorgóorlu, xam ni lépp lu baax rek ay ndaw ñoo ko mën. Nañu ko bàyyi xel te xam ni it boo xoolee sax ci yeneen pays yu mag yi, lu mel ni France, boo ko jëlee, ki fay nekk président nii actuellement, bi mu koy doon boobu ay 40 ans matagul. Donc loolu yëpp day wane ni rek nit ki bu amee pësteef, am yéene, am détermination rek, peu importe âge bi mu am, waaye bu amee fit, am yéene ak pas-pas rek, fépp fu mu bëgg a yegg mën na fa yegg. Donc loolu rek mooy message bi nga xamante ni ñu ngi ko bëgg a jàllale ci ndaw ñi, ñu góorgóorlu te gëm seen bopp, xam ni rek lépp lu waay bëgg rek, boo ci defee pësteef, def ci jom, suñu borom mën na laa dimbali ba nga yegg fa. Te li ma koy tëje mooy ay baat yoo nga xamante ni rek borom dëkk bi di borom daaru da ko daan wax, di soññee ci jom ak ngor. Ku am jom da ngay fexe ba bañ a des ginnaaw, ku am ngor it lépp loo nekk rek da ngay xam ni ëllëg dinañ ko nettaliwaat. Nettali bañ koy nettaliwaat ëllëg nag mooy tax nga def ci nga bàyyi xel, xam ni kat su ma ko defee, su ma ko deful na ma ko war a defee, bu ëllëgee buñ koy nettaliwaat dinaa sëgg. Kon nag ndaw ñi nañ gën a takkatoo te gën a góorgóorlu, xam ne lépp lu ñu bëgg rek mën naa nekk.